Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Ne mettez jamais les clés de votre bonheur dans la poche de quelqu'un d'autre, ça vous risquez de regretter ça. Bienvenue à toutes et à tous, quel plaisir de vous retrouver sur Feeling Dakar TV, la première chaîne people et politique du Sénégal, mais aussi ci People 221, l'un des meilleurs sites d'actualité au Sénégal. Am nañu mbégte bu baax a baax, mbokk yi, xarit yi, di def ak entretien une artiste qu'on ne présente plus, une artiste dotée d'une belle voix. Kooku nag du kenn ku dul Soxu Bébé. Moom la ñu gëj a gis ci paysage médiatique bi mu wax. Mais tey war nañu def man ak moom entretien spécial boo xam ne ça sera un peu spécial parce que gëj na wax. Soxu Bébé, bonsoir, maa ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyu internet yi lay seetaan ci Feeling Dakar ak People 221.
Maa ngi lay fay. Asalaamaaleykum waa Sénégal.
Micro bi.
Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu képp koo xamante ne yaa ngi cliquer ci lien bi pour déglu Soxu Bébé wala nga seetaan ma. Merci beaucoup.
Été nga woote de, sañse nga de.
Dañ ko oyofal rek, sañsewuñ dara.
Été nga de, da ngaa def sa couleur yu bëri, daal di toog.
Merci beaucoup.
D'accord. Alors Soxu Bébé, ça fait un bout de temps ñu gëj la gis ci paysage médiatique bi, waxuma médiatique bi sax, mais ci scène musique sénégalaise bi. Tu étais enceinte, am nga doom ci jàmm ak salaam. Lan ngay xaar pour defaat sa comeback?
Incha Allahu rabbi, li ko waraloon mooy temps bi ma toog nekk enceinte ak di nampal sama doom. Bientôt rek incha Allah, bu feree rek dinañ nekkaat ci milieu bi incha Allah.
D'accord. Alors ñu waxtaan tuuti ci actualité. Dañu koy commencer ak showbiz d'une manière générale. Yow booy toog sa kër di jàngat showbiz ni muy doxalee, ban jàngat nga am ci showbiz?
Macha Allah, lépp a ngi tegu ci yoon, macha Allah.
Ak nii mu mel nii dafanteeg Soxu Bébé, samay interview bi ak yow moom mu doon ay tontu 2 secondes de.
Waaw, parce que du ma fi wax loo xamante ne nii.
Non, mën nga wax loo
dugal wala nga mettre ma à mal ak artistes yi. Te man loolu duma ko nangu.
Loolu taxul ñu tapé ay kilomètres ñëw pour def ak yow
Waaw, man tamit loolu taxut ma toog fii pour tontu la.
Léegi c'est simple.
Li tax ma toog fii pour tontu la, pour bien peser mes mots, xam man li ma lay tontu.
Waaw, mais mën nga ma tontu, mais mënoo ma tontu par ay mots de deux secondes.
Parce que yow tey jii man su ma fi waxee lu rëy, yow da ngay dem tëdd di nelaw, man la nit ñi di woon li tax nga def ak lu tax nga wax lii.
Léegi
Donc man lépp lu ma lay tontu dama koy xam, du tàppe du ragal, mais man doo ma wax looloo xam ne après daf may dugal wala mu may jaxase ak Sénégalais.
Léegi mën naa la wax, dama lay invité rek nga bañ a susceptible te nga bañ a nekk sur la défensive.
Non.
Xaaral, xaaral, xaaral rek. Mën naa lay poser ay questions nga tontu ma, mais mënuma di poser ay questions tu me réponds par 2 secondes. Kon boobaa entretien bi 2 minutes la ñuy am.
Showbiz nga ma laaj.
Waaw, parce que showbiz ni muy doxee, gis nañ que ni léegi talent amatul, clan la ñuy gis. Da ngay doon artiste ànd ak sa groupe, force sa bopp ba bokk ci showbiz bi. Te boo amul talent sax, yow na nga fexe ba am ay clan. D'une manière générale, showbiz gis nañ aussi yàqante bi, waxante bi, maa fi mën, maa fi teg tànk, maay meilleur nangam, maay meilleur nangam, maa def lii, maa wax lii. Analyse boobu noonu nga am ci showbiz, man loolu rek laa lay laaj. Est-ce que gis nga ci jàngat?
Léegi man xam nga lu ma si mën a tontu mooy man je suis encore très jeune te ba yàgguma ci showbiz, aw ma lu ma ciy jéem a mën a wax naan nii laa ci gis wala lii laa ci gis.
Waaw.
Man je préfère ma neutre ci loolu, focus ci sama yoon. Amul lu ma mën a leeral ci wàllum showbiz.
D'accord. Gëj nga génne single mu percé, c'est quoi les problèmes?
Lem bi mooy li ma la wax, damaa toog nekk liggéeyuma carrément.
Avant ngay am jëkkër sax gëj nga génne single mu blème. Sa dernier single bi nga génne fekkuloon nga am jëkkër, Fekkuloon nga am doom.
Ban la? Ban la?
Xaw ma ban sax, mais
Man sama dernier single bi ma génnee, Ndogal dal ma.
Waaw.
Muy sama, du ndogal sax, li ñëw mooy sama bi ma nekkee enceinte.
Waaw.
Li may yëg, kan moo ko déggul? Kan moo déggul son boobu? Loolu dafa percé, ay millions de vues la. Boo duggee YouTube di nga ko gis. À part li may yëg. Waaw, d'accord, parce que temps bi ma toog nekk
Dafa percé te sa nawle yi nga fi nekkal yëpp ñu leen dégg te dégguñ la.
Yooyu dafa
Loolu boo ko tegee sama loxo, Soxu Bébé, du ma ko téye.
Li may yëg dafa
Li nga yëpp, ça fait pas 1 million de vues sur YouTube.
Li may yëg, dama tapé lu li may tapé YouTube léegi nga xool.
Te say nawle yi ñu ngi Mais Soxu, yow am personne war nga xam ni da nga xaw a am recul ci musique bi. Soxu Bébé bi muy doog a ñëw, waxuma sax ay single boppam, mais ay featuring wala ay reprendre yi muy reprendre at wuyu jàmbur yi rek daraan percé, daraan dem. Ñu gis mu am benn recul bu ci am. Dina am lu nekk ci ginnaaw. Problème bi lan la?
Problème bi du kenn, Yàlla mooy xool lu ko neex mu defal ko jaam ji.
Inspiration yi moo fi nekkatul wala?
Man samay son déglu ma, ma xamal la leen, man damay woy di créer samay son.
Parce que ñu ngi koy wax ne da ngaa am jëkkër rek sa inspiration dem.
Man samay son maa koy woyal, maa koy créer sama bopp.
Jënduma son.
Ah bon?
Yàlla dafa def li may def, dama ko mën.
Jëndoo son yi nga fi woy yëpp, da nga ko bindal sa bopp?
Jënduma son.
Yi nga fi woy yëpp.
Man jënduma son. Xam nga woo ma kañ laa ko kañ laa ko woy? Woo ma, maa ngi ko woy bi ma amee sama problème ak Papi. Mu ne comme quoi man damaa jëlaat son am. Je suis très d'accord parce que man damaa jëlaat son am.
Lu tax artiste bi mel ni yow nga jël son jàmbur te avisé woo ko?
Waaw, léegi déglu ma, parce que loolu maa ngi doon door. Man munoo maa fi mu ne nii waaxu waaxu ba wax loo ma loo xam ne wax day ànd ak dégloo.
Dinaa la wax loo kay, mënoo wax ba doo wax moom.
Waaw, man dinaa wax, mais yow li nga bëgg du ma la ci fekk. Mooy maanaam wax loo ma loo xamante ne après day ëpp wala nga génnee ma ci sama ngor ba ma fët fëti mer.
Non, loolu sa communication yow la.
Te loolu du ma si fekk. Donc boo may posé question da ngay dal rek nga bàyyi ma, parce que damay tamat sama seetlu.
Loolu sa communication yow la. Waaw.
Damaa seetlu su ma nekkee di la tontu da nga may këf, dama may sax ma àggali. Te man maa ngi wax ak yow.
Loolu technique gu Jaañ naa la, il faut nga maîtriser ko.
Xoolal li Xoolal li may wax lii mu ngi nii.
Loolu moom il faut nga jéem ko maîtriser.
Parce que man su may wax su may wax damay posé di la tontu.
Waaw, tontu ma loolu la moo tax nga jël artiste bu mel ni yow.
Posé rek, déglu ma.
Waaw, dama lay laaj. Xaaral.
Déglu ma, ma expliquer.
Léegi artiste bu mel ni yow, naka ngay reprendre son jàmbur te avisé woo ko? C'est pas professionnel.
Parce que boobu c'était dans mes débuts. Boobu dama nekkoon ci samay début. Jara bi déggatuma la mooy yaa ngi si jàmm fi artiste buy door featuring nga. Man pour man loolu garaawul.
Garaaw na kay. Parce que da ngaa jël yëfi jàmbur.
Loolu kay garaawul. D'accord.
Te créé woon na buzz ak polémique bu bëri ci réseau yi.
J'assume,
Ñëpp naan Soxu Bébé mënul créer, amul inspiration, mënul woy parce que woy jàmbur yi lay woy.
Soxu Bébé Moo fi créé Sàll ngaari lam tooro borogede mu neex lool. Maa fi créé woo ma ñu juboo baby yow woo ma. Maa fi créé li may yëg bi ma nekkee ak yow ba léegi ma su ma yëg mbëggeel, te kenn du ko démentir wala génn ne sama son nga jël, amul. Donc man li ma la mën a expliquer mooy jara bi li tax ma jëlaat ko ci waa ji dafa nekk son, c'était dans mes débuts. Te fii Sénégal en général, boo nekkee jeune talent bëgg a génn ñëpp dégg la, da ngay jaar ci ay featuring. Moo taxoon ma njëkkee foofu. Te ba ma ko defee, fi ma bëggoon ñëw mooy pour xamal la ne man xanaa ma bañ a bëgg wala ma bañ a créer. Bi ma ko defee mu génn wax ca ëllëg sa laa dellu studio, ci laa woy woo ma. Ma woy woo ma mu neex ñëpp. Ma xam ne man même bu dul son wu jàmbur sax, su ma toogee rek ma xalaat créer lu ma defee day neex. Donc foofu laa la bëgg a ñëwal nag. Boo ma waxee ne ma ndax doo créer, ku créer woo ma, ku créer li may yëg te yëpp a neex, ku créer sañse bi mujj, sañse bi dafa neex, ñëpp a ngi koy TikTok, tëggal ma bongo yi ma pàkkar ñi, loolu kenn du ko dindi. Man en tant que artiste wóolu naa sama bopp te xam naa ne li may def dama ko mën. Donc benn featuring moo fi am. Donc gisuma leneen loo mën a wax pour jéem a déstabiliser, gisuma ko quand même.
D'accord. Tout à l'heure jël nga comme excuse nga ni da nga nekkoon ci ménage, nga nekkoon ci diggante, moo tax sa nga xawoon jël benn recul ci sa carrière professionnellement parlant. Gis nañ ci ay artistes yoo xam ne takk nañ leen, ñu ngi sëy, am nañ doom, teewul ñu ngi ci paysage bi ba léegi di def des singles yoo xam ne sax carton, di créer des choses yoo xam ne nit ñi ñu ngi koy challenge waat ci réseau yi. Est-ce que loolu excuse la li nga wax ni sëy bee tax?
Non, man dama ba xam nga du question de sëy bi, dama ne la grossesse bi moo tax.
Ah, d'une manière générale.
Voilà, non, na lépp di leer, parce que boo ne sëy bi day mel ni man sama jëkkër daf ma tere musique wala samay mbokk jëkkër dañ ma tere musique. Donc du sëy bi.
Rumeur yooyu déggoon nañ ko aussi, ñu ne sa jëkkër dafa tere way.
Sama jëkkër musuma tere musique.
Ah bon?
Musut am. Donc man damay wax ak yow présentement, dama lay expliquer les choses clairement. Sama ëmb bi moo taxoon ma jël recul, toog jox gëdd sama doom ak àq ak yelleef ba suñu borom def mu fer si jàmm ak salaam, ma reprendre sama ay activité. De temps en temps sax dangay gis ma def lu sew diggante bi, xam nga, génne juste rek pour nekk fi ba tey nit ñi xam ne maa ngi fi, maa ngi bëgg li may def carrément et que duma ko mus a bàyyi. Mais su feree, incha Allahu rabbi, man dinaa jotaat sama jot bi nga xamante ne amoon naa ko, nekkaat ci game bi bu baax a baax a baax, te dinañ gis avant ak après.
D'accord. Lu tax nga toog ba heure bi doo koy choisir def carrière boo xam ne dañ ciy dugal tuuti buzz? Parce que gis nañ récemment ci réseau yi ñuy wax que ni Sidi Diop day takk ki ngi di Zeyna Ndour, doom ci Viviane Chidid Ndour. Yow aussi gis nañ la nga relayer ko à travers ses statuts. Lan la? Buzz nga ciy wut wala da nga am information bu certifié que ni da koy takk? Qu'est-ce qu'il y a?
Man wutuma buzz, yëguma sax ne.
Lu tax nga def loolu? C'est quoi le problème? Parce que musuñ la xamee artiste bu wut buzz.
Daa mel ni danga maa bëgg a dóor de.
Bëgguma la dóor.
Waaw, taxaw ma.
Yow dafa mel ni xamoo Jaañ naa de.
Waaw, daa mel ni danga maa bëgg a dóor. Léegi xaar ma expliquer la cay jaay naar, Jaañ naar boobu. Man damaa gis information bi, ñu dugal ko, man ma jël ko, capture ko, dugal ko. Macha Allah, lu baax la di.
Artiste bu mel ni yow Nga gis Sidi Diop ni mu toll ci réew mi.
Mais eh. Mais léegi déglu ma. Léegi déglu ma.
Zeyna Ndour ni mu toll ci réew mi.
D'accord.
Nga jël ko, relayer ko tout en sachant que ni sa statut lu mu dee dee mën nga informer 200 personnes que ni Sidi Diop dafay takk Zeyna Ndour. Est-ce que du erreur ci yow, ci artiste bu mel ni yow?
D'accord. Léegi est-ce que man dama ne Sidi Diop dafay takk Zeyna Ndour?
Mais affiche Ah,
Waaw, léegi danga may ma tontu. parce que yow duma nangu nga jaxase ma ak ñi may seetaan.
Ñëwal.
Maa la dàqa tontu foofu, man loo waxee rek mën naa laa tontu. Man Zeyna Ndour xamuma ko, musuñu wax. Sidi Diop, c'est un frère et je le respecte beaucoup. Sequma sax ak moom ay waxu relation, que ça soit clair. Sëy pour man lu baax la. Waxuñu Sidi Diop lañ fekk muy def lu bon, waxuñu Zeyna Ndour lañ fekk muy def lu bon. Donc man su ma gisee benn information, Zeyna ku ma naw la, parce que jeune jigéen la, xale la, mu ngi liggéey, ku jàppale yaayam la. Sidi Diop mu ngi ci carrière, mu nekk un frère. Kon man su ma gisee ce genre d'information, ah, ma ne pour man lu baax la rek, du lu bon. Ma ne ah, macha Allah, dugal sama statut. Noonu laa ko jëlee. Léegi nag ki ko jël, man ci samay contact la nekk. Man ki def def bi.
Ah, parce que dañ ko reprendre.
Man xam naa ne ci samay contact la nekk et que dem xam naa kan la. Woo naa ko, waxtaan naa ak moom, nee naa ko danga ma bëgg a mettre en mal avec Sidi Diop wala Zeyna, waaye du mën a ne.
D'accord.
Parce que ñooñu, ku ci mel ne Zeyna, xamuma ko, musuñu wax, waaye je le respecte beaucoup. Te dama ko naw ndax bëgg liggéeyam ak bëgg yaayam, dafa jàppale yaayam. Man loolu laa gis. Sidi Diop, c'est un frère, te séquñu loolu sax, séquñu ay waxu gel ak jabar ak yooyu, séquñ ko sax. Su ma ko audiowee, toppandoo naa woyam, mu apprécier, jeex na. Des fois ma gis ay affaire, envoyé ko, mu reetaan, jeex na. Mais amul dara loo xamante ne nii man def naa ko wala ma jublu ko ci méchamment. Non, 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 non.
Wala pour yàq.
Dama ko def rek. Non, non, jubluwuma ci loolu. Man je l'ai juste mis en statut parce que dama jàpp ne ah, loolu de bu dee lu am la.
Parce que tu étais heureuse quoi.
Macha, voilà, parce que j'étais dama kontaan.
Mais est-ce que jàppoon ni artiste bu mel ni Soxu Bébé buy dugal mariage bu toll ni Sidi Diop ak Zeyna Ndour ni ñu mel ci réew mi, est-ce que waroo woon jël sa téléphone nga laajte information comme ñun nuñ koy defee?
Xëy na boobu man mbégte.
nga ni Sidi, Est-ce que lii c'est vrai? Wala nga ne Zeyna, est-ce que lii c'est vrai?
Non, Zeyna xaw ma ko.
Booba Amoo contact ak moom, mais Sidi am nga contact ak moom.
Sidi Diop su ma defee loolu.
Peut-être nga woo Sidi.
Non, man xëy na man kontaan naa yenn kontaan yi ba jël loolu dugal ko statut. Mais xëy na ci lu mel nii laay jàngatee lu bari. Lu mel nii dina tax ëllëg su ma gisee tey yenn information wala dara, ne xalaat ah, bés da jotoon na ma def lu mel nii, ñu jël ko titré ko nu leen neex, taxaw wax ne Soxna Dieng moo ne am na ci lu ko leer ak yu kenn xamul. Non, non, man damaa def confiance rek ki ko dugal, site bi ko dugal, parce que moom dafa ne soytu na ko ba mu leer. Ah, ma ne xanaa nit ma ne xanaa Nit kat sañu sos lu rëy li ne moom saytu na ko ba mu leer.
Mais site boobu mun nga wax kan la, parce que ñun xam nañ kan la. Nga mu dugal.
Ay 8 heures la woon, ma ne ah, macha Allah, dimanche ah, ma def ko sama statut.
Site boobu noonu Diaspora 221 moo ko dugal.
Non, man xaw ma.
Ñun ñëpp information yi fa lañ ko amee te Diaspora 221.
Non, man li ma gis, gisuma ci Diaspora 221.
Ñun taskatu xibaar yi ñu ngi ko amee information yi ci Diaspora 221.
Man capture bi rek laa dugal, te bi may dugal capture bi gisuma ci Diaspora 221.
D'accord. Est-ce que information boobu c'est avéré? Est-ce que si doo koy takk dimanche?
Non, xaw ma ci dara. À part statut bi ma def noonu te ci kii bi laa ko jëlee, internet bi, mënuma ci wax leneen.
Ci diggante bi woowoo Sidi Diop laaj ko?
Non.
Nii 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 doo ma ko wool?
Duma ko woo.
Doo woo Sidi nga laaj ko? Nga ne ko est-ce que da ngay takk sama sister Zeyna?
Duma ko woo. Xam nga lan laa ko gën a mën a def? Woo ko ne ko baal ma àq kat, parce que ñu ngi jéem a def loo xamante ne tey yow boo am na nooy xoolee, soo comprendre mën nga foog ne dama ko def pour leneen, wala boo leen gëmee ñoom ci seen jëf mën nga foog ne leneen moo taxoon ma jublu, te jublu ma si woon loolu. Dama ko gis kontaan, comme ni ma la ko waxee sànq, ma jël ko dugalaat ko sama statut. Mais di ko woon naan kon di ko laaj pour lan may def loolu, pour lan du ma ko def, damay jéggalu kay laa mën a def.
Et si c'est une réalité, c'est vrai que ni Sidi Diop daf koy takk dimanche, yow artiste naka la lay def information boobu nga jot ko?
Xanaa kontaan li tax duma kontaan, déplacé wu dem ci xew bi, macha Allah, su fekkee ne dëgg la, macha Allah, loolu lu rafet la, waaw, parce que Sidi du ko bon, Zeyna aussi du ko bon, te gisuma lu ñaaw ci diggante boobu, donc.
Mais soxu soxu loolu boo ci amoon ay poursuites judiciaires, sa staff naka la koy dundee, sa famille naka la koy dundee?
Amul leneen lu ma
Parce que da ngaa def fausse information nga def.
Li ma la mën a wax ba wax la ko daal mooy man maa ngi jéggalu, parce que tamit du ma la topp yow ci sa rythme. Su ma la toppee mën naa wax loo xamante ne dama si juum. Li ma mën a wax daal mooy maa ngi jéggalu bu baax a baax a baax si statut bi nga xamante ne def naa ko, te balaa ma koo def Comme li ñu wax rek, mënoon naa cee am lu ma leer naññ. Donc maa ngi ciy jéggalu bu baax a baax a baax.
D'accord. Alors, messieurs, dames, si vous nous rejoignez, nous sommes en entretien spécial avec Sokhou Bébé, une artiste chanteuse qu'on ne présente plus, dotée d'une belle voix, doon koo xam ni wax dëgg Yàlla, ces temps-ci gën nañ ko gis ci réseau yi, gën nañ ko gis mu génne single. Wax dëgg Yàlla, man nag personnellement parlant, bu émission bi jeexee dina am yu ma koy avouer, parce que man aussi bokk naa ci ñi nga xam ne dañu koy béggee di ko déglu. Daf may daw man daal fan yi nag seetlu naa ni ku ma def entretien nga daw ma, mais garaaw, Yàlla baax na. Sokhou Bébé, on va parler de politique. Gis nañu récemment son excellence def discours à la nation, daal di annoncé que ni du bokk ci élection yi nga xam ne si la ñuy jëm, muy 2024. Yow mi nga xam ni mën naa jàpp ni doomam nga, bi nga yëgee xibaar boobu mu ne du bokk ci élection yi, qu'est-ce que ça t'a fait?
Damaa kontaan parce que damaa xam ne su jëlee décision boobu, c'est parce que mooy li gën ci moom, mooy li gën ci képp koo xamante ne bëgg nga ko. Donc président moom, lu mu def rek noonu la. Dama koy ñaanal rek, Yàlla na ko suñu borom woyofal yoonam bi nga xamante ne ci lay tegu bu joxee nguur bi, incha Allah.
Xaaroon nga ko mu ni duma bokk? Parce que ñu bëri ci Sénégal yi dañ ko bett, da leen bett, tant pour moi. Ñii ne day bokk, ñii ne day forcer bokk. Ñu toog toog jékki-jékki benn dégg benn discours à la nation mu wax que ni finalement du mujjee bokk. Est-ce que yow it aussi bokk nga ci Sénégalais yi mu bettoon ne du bokk?
Lu ma la mën a xamal daal mooy président, lu mu def rek xam na ko. Maa ngi koy ñaanal, di ko xamal ni que mbëggeel gi ma am ci moom, gisuma lu koy effacer, que ça soit nguur wala ñàkk a nekk nguur. Man dama koy bëgg ba abadan daay man, parce que li ñu liyee muy Fatick rek moo ëpp lépp. Man damaa nekk Fatick ba pare bëgg Fatick, bëgg Siin Siin bi ma doon, gëm ko nag torop. Man du ma def dara te jiitalu ma Fatick wala ma boole ci waa Fatick.
Macha Allah.
Donc président, munoo nekk Fatick waa nekk Siin Siin, nekk doomu Fatick, nga nekk ci sa nguur. Soxla ku la way, soxla ku wane fësal say réalisation. Man ma nekk fi en tant que Fatickoise, Yàlla baaxee ma sama baat bi. Bu ma amul ay millions yu ma la woyee, lu ma la jàppalee sax, dinaa utiliser sama voix woy la lu àddina yépp dégg. Te sama yéene ba ma koy defee, ma nekkoon xale bu ndaw, dajale woon ba am sama 35 000, duma ko mus a fàtte.
Macha Allah.
Jugee Thiès, fàq école, dem ba Dakar, studio Chérifou ak Diop Sabré, fay leen defaloon la son boobu. Yàlla xam na yéene bi ma amoon ci son bi, xëy na moo tax mu yegg tey fii. Waaye fii dàq ma fay woy kenn ku ne woy na la loo xamante ne nii tey ku ko dégg ne gongo. Waaye suñu borom daa def tey ji ku wax président tudd ma, ku wax président ne ay la ko Sokhou Bébé woy. Ba suñu borom sax dafa def ne lu ma la woy mu neex ñëpp, ndax xëy na mbëggeel gi ma am ci yow la ak cofeel gi ma am ci yow.
Mais
dara du ko dindi su ma continuer di wax.
Pourquoi tu as les larmes aux yeux? Sooy wax ci sa diggante ak président, on a tendance di gis ngay jooy. Gis naa récemment aussi ci benn podium mu toog ngay woy ba jooy, mu waxee xol. Sokhou Bébé, da ngaa bëgg sa président ba mu jaral la ngay jooy nii ci interview bi?
Sama ronga ñii.
Oh.
Ni muy génn sax neexuma.
Lii du sama intention.
Neexuma. Xam nga la moo tax? Di nga gis ku ne dama koy def pour am lu ma am.
May ma mouchoir waaye.
Wala dama koy def di dóor, damay dóor. Loolu yëpp dégg naa ko.
Non la, ça c'est naturel.
Sama amour ci Macky Sall, président de la République, non, dafa bëri.
Oh, lii du sama orientation. Def naa interview bu ne, mais bëgguma di jooyloo samay invité. C'est vrai, yow da nga bëgg président, te lii ngay def nii, man mën naa gis ni da nga ko bëgg. Defar nga ko ci benn podium, waxee xol ba ñëpp xam ni Sokhou Bébé mi dafa bëgg président. Lii aussi preuve la que ni ñi nekkee ci yeneen opposition bi war nañ jàpp ni kii Sokhou Bébé xale la bu bëgg président, jàppee ko papa di ko wëy. Wëyee ko non pas parce que da nga far ak moom wala faru ak ñeneen ñi, mais yow da nga koy wëy parce que da nga ko bëgg. Mis à part artiste bi nga doon, jàppee nga ni am nga droit bëgg nit ba mu jaral la tuur ay xéwal. Président, bëgg bi nga ko bëgg baa yëg na ko moom?
Gis nga, bi mu waxee ne dootul bokk, bi ma ko déggee damaa tëju jooy. Xam nga lu tax ma jooy? Jooyu ma ndax damaa xalaat ay xaalis wala dara. Non, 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 damaa jooy parce que dafa ji Sénégalais yi loo xamante ne nii delloowuñ ko ko. Man bugguma woon wax affaire politique, mais président, dangaa ji Sénégalais yi loo xamante ni delloowuñ la ko. Mooy maanaam liggéey bi nga fi def, nga waroon dem tey, dem boo xamante ne ni tey ñëpp la waroon jaajëfal. Waaye ku ne gis na nu mu demee. Waaye man Sokhou Bébé maa génn jaajëfal la ci son bi nga xamante ne ni defal naa la ko ak xol. Te ku ko déglu, même bu dee sax du soppee président, Dangay gis dañ naan son bi neex na. Waaw, yal na Yàlla oyofal la sa yoon. Yàlla boo gis dala roy ragal. Après, incha Allahu rabbi, man loolu rek laa man côté wax ci yow. Duma bëgg sax di ci xuus ba sori, parce que à la fin mën naa ko loo xam te ne après nit mën na ko gisee neneen. Fekk sama xol bi mooy wax. Fii ku ci nekk ki nga bëgg, ñaanoo Yàlla tey ñu ne la bàyyi ko par force, wala génnee ko sa xol par force. Yow mii di ma staan, sa yaay bëgg gi nga ko bëgg tey, bu nit ñëwoon ne la bàyyi sa yaay par force, est-ce que di nga ko def?
Munul ne.
Man nag président toll na ci man foo xamante ne nii du ma nangu mukk ñëw ne ma par force danga koy bàyyi.
Sa waajur bu góor la.
Du ma ko mës a nangu. Yàlla moo def ma bëgg ko mu naturel. Moom xam na ne bëgg mu naturel laa ko bëgg.
Ndeysaan.
Voilà, man bëgguma woon sax ñu wax ci waxi président.
Comme jaral la nga jooy, waaw.
Billaahi.
Parce que c'est naturel di ñu ko defee. Dañuy waxtaan ci président te waxtaan bu naturel la, mu jaral la nga tuur ay xéwal. On s'en excuse aussi, di la si jégalu, mais aussi di si jégalu bu baax a baax auprès de nos très chers internautes yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel. Mu doon président boo xam ne wax nga ko tout à l'heure, il est sorti par la grande porte, comme on dit. Wax na ni du bokk, mais bi mu ne du bokkul aussi, gis nañ ay jegeñaayam dem APR, ku si mel ni Amadou Ba ak ki nga xam ne mu Abdoulaye Diouf Sarr. Ñàkk déggoo am fa ba ay sànnante xeer ak yooyu am fa. Dina la métti booy dégg yu mel ne ñoo xam ne dañoo jege président.
Man loolu moom franchement duma ci wax, parce que man xawma la fa xew ba loolu am. Donc man duma ci bëgg a wax, parce que lu ma ci wax rek, xam nga nit mën na ko interpréter neneen et que mooy loolu.
D'accord.
Man xawma ba tey lan moo fa xew.
D'accord.
Yow yaa ma ko yëgal.
D'accord, nañ tëj chapitre boobu parce que bëgguma nag entretien bi ñu def ko ay jooy quoi. Voilà, nañu tëj entretien boobu, nañu tëj chapitre boobu, bu ko defee ñu wéyal suñu waxtaan man ak yow. On va parler de people aussi. Soxu Bébé muy génne ay single muy neex sénégalais yi. Est-ce que mën nañ xaar sa featuring ak ñi nga xam ne yéen a démarré ndaw génération, ku ci mel ni ay Jayla, ku ci mel ni xale yi fi nekk di wéy te nekk sa génération? Lu tax duñu gis ngeen di def ay featuring seen biir?
Incha Allahu rabbi, loolu yëpp dinañ ci taxaw bu soobee Yàlla. Parce que man su ma ñëwaatee carrément, incha Allah dinañ gis ne j'avais des projets yoo xamante ne damay def featuring avec tous les jeunes talents. Loolu yëpp dinañ ko dina ñëw, incha Allah rabbi.
D'accord. Ci réseau yi aussi gisoon naa fi benn xibaar bu doon fuité et puis une vidéo qui est très virale sur la toile, benn jongoma wala benn xale bu jigéen bu génn di wax naan da nga bokkoon ci benn natt, ngeen amoon ci ay problème. Loolu est-ce que buzz la woon bu mu doon ut moom wala loolu dëgg la?
Non, man awma problème ci benn natt, parce que man nattu ma, mais ki ñu ko def dama ko xam, sama xarit la. Moom dafa xamoon borom natt bi. Léegi borom natt bi, Aïda sama xarit bi, ñi doon natt ci borom natt bi xamuñ borom natt bi, sama xarit bi lañ xam. Ñooñ buñ nattee ci Aïda, Aïda day jël versé ko borom natt bi. Léegi borom natt bi nag moo xëy dema xaalis bi. Voilà, noonu la demee.
Moo waral sa tur génn ci.
Man bokk wala moo waral sama tur génn ci. Man mosuma bokk natt.
D'accord.
Bokkuma natt, wax dëgg Yàlla. Mais sama xarit, chaque jour dama koy wax moytul, chaque jour dama ko koy wax, parce que chaque jour dama ko naan man mi ngay àndal dama nekk Sénégal yépp xam ràññee ma.
Waaw, sa tur.
Donc te yow da nga fës ci man. Am na loo xamante ne buñ la si gisee wala ñu dégg la ci rek, dañuy foog ne damaa man it damaa nekk ci biir. Moo tax damay bëgg rek ngay jubal foo toll. Chaque jour loolu laay dëkkal ci noppam, te moom xam na ne njëriñ rek laa ko bëggal. Xëy na nag moom dafa joignable, elle est trop gentille, disponible. Kooku xamante nañ ay da sonn ci moom torop, sonnal ko fu ne. Mais man li ma ci gêné rek mooy problème am na, moom daw na dem ak na dem na xaalis bi. Yow ki nga xamante ne yow sa nit la woon, nit ñi xamuñu la, yow moom la ñu xam, doon versé ci yow, ci moom, moom mu lay versé. Yow man j'espère que ak foo munti nekk, ak lu problème métti métti métti, kooku bu lay woo jëla rek.
Jëlal, waaw.
Nga ne ko xamal ko ne ko ah, nii ak nii la demee, incha Allah rabbi dinaa fay. Mais Aïda lekkatul, naanatul, nelawatul ba yandoor.
Problème yi bari quoi.
Bor bi toll na ci 5 millions 800 yooyu.
Oh. Koo xam ne da koy natt.
Koo xam ne nii benn xale bu ndaw la yor salon di liggéey. Ah, loolu ñun mën nañ ko sax fay, mais li ma bëgg rek mooy ñun ñëpp ay nitam buñ dajaloo woon rek.
Boo ko doon wax def message moom mi yóbbu xaalis bi peut-être.
Aïda ay nitam buñ dajaloo woon rek cotiser, loolu mën nañ ko fay, loolu amul problème. Mais lenn rek man moom moomu si métti. Mooy kooku man laa bëgg rek ñu xam ko ba jàpp ko ba mu reconnaître erreur am, mu fay nit ñi seen xaalis moom, parce que buñ ko fayee dafa yomb torop. Loolu kese la, parce que Aïda lekkul, Aïda dem na fu nekk, porte na plainte fu nekk, mais ñu ngi ci kawam daal.
D'accord. Ban relation nga am ak Babs Diaspora?
Babs Diaspora Bi may soog a door 2015, moom moo bindoon Soxu Bébé la fille de Titi. Sénégal yépp dégg ma ci loolu. Léegi man nag, ba may xale ba tey, sama papa lenn la def ci samay nopp, muy ngor, del gore, del reconnaissant, del reconnaissante du moins. Nit ki bu la defalee lu baax, yëg ko. Babacar dafa tax Sénégal yépp xam ma. Xëy na Yàlla ci moom la waxoon ne ci la samay mbir di jaaree. Moom li tax nit ñi di wax Soxu Bébé doomu Titi, ci moom la jógee.
Parce que moo ko bindoon.
Waaw, parce que moo bindoon Soxu Bébé la fille de Titi chante mieux que sa mère.
Te bi mu ko bindee, yow xamoon nga ne lii du, c'est pas vrai. Doo doomu Titi.
Man loolu du ma si xuus. Loolu yëpp du ma si xuus, mais Babacar moo bindoon loolu.
D'accord.
Voilà. Léegi bi mu bindee loolu, man ma génn, man nit ñëpp xam ma ci loolu daal. Man après laa def ay recherche, ñu ne ma diw de moo bind site bi. Ma ne borom site bi laa bëgg a xam. Ci lañ ma booleeg borom site bi, ma ne yaa bind lii, mu ne ma ok, ñu xamante noonu.
Joxoo ko dara, noonu ngeen xamante rek.
Lan
Parce que daf la bindal loo xam ne du dëgg, doo doomu Titi. Bu doon leneen la la bindal lu ñaaw, di nga dal ci kawam ne ko lu tax ngay bind lii, dal ci kawam, dindi ko. Mais dafa bind ni doomu Titi nga, après ngeen xaritoo.
Bi mu bindee ne doomu Titi la, est-ce que boobu dama koo xam?
Mais fexe nga ba xamante ak moom.
Après laa ko xam.
Waaw, bi nga ko xamee, lan nga ko wax?
Loolu bës bi dem na ba pare, lan lañ ci mënaat? Est-ce que dañuy dem ne mais man loolu mënuma ci dara, moomu ma kontam, moom sitam. Yow tey boo ma dugalee nga tiitaree lu la neex, est-ce que su ma la waateel na supprimer ko, di nga ko supprimer? Dama lay laaj.
Ñu ma laay déglu rek.
Léegi dama lay laaj.
Mais bu dee loo xam ne neexul la, mën nañ ko dindi.
Waa léegi déglu ma rek.
Mën nañ ko dindi, bien sûr.
Déglu ma.
Waaw.
Déglu ma, damaa bëgg nga tontu ma.
Dañ koy dindi.
Doo ko mës a dindi. Ndax c'est pas la première fois et la dernière fois may def ak ay interview ak ay site ñu may titré loo xamante ne nii après du ma neex, ma woote pour ñu dindi ko te duñ ko dindi.
D'accord, sa xaritoo foofu la commencé.
Léegi da may déglu rek ma àggale ci Babacar ba mu leer, parce que bëgguma tamit ñu yem foofu rek, sénégalais ne man maa complot ak Babacar, buzz bi demee.
Non, bi mu lay dugal nee nga xamoo ko, xamul la.
Déedéet, bi ma koy dugal xamuma ko, damaa bëgg mu leer. Bi mu ko dugalee ba pare, man laa def ay recherche borom site bi. Wër ko ba xam ko, mu ne ma waaw, moom la. Waxtaan lañ waxtaan nag, maag moom la, du ma ci xuus.
Moom wax na la raison yi tax mu dugal.
Déglu ma rek, déglu ma, loolu moom la concerné.
Waxu la raison yi tax mu dugal.
Est-ce que mën nga maa déglu?
Ayca.
Man buzz jaralu ma dara. Man buzz jaral bu ma ko daraloon, chaque jour may def toj toj fii, ku fi def toj toj am buzz. Mais man buzz jaralu ma loolu. Boo bëggee buzz, na la buzz boobu ñaa nga ñaan Yàlla mu jig la d'abord. Man buzz jaralu ma dara. Bi laa waxtaan ak moom, léegi li waxtaan ma ak moom ndax ñun ñaar la concerné. Yaa ngi dégg? Après ma ne ko yow, mu ne ma, ma ne ko say jikko doy na ma te li ma gis ci yow doy na ma. Mu ne ma, ma ne ko def naa la sama manager. Li ma waxtaan ak moom nag ba ma dégg ko moom, ba ma dégg ko ci samay nopp ba def ko manager, man maa ko xam. Du buzz, du am lu may soxla ci moom. Damaa xam ne ku xam milieu bi la, ku mën a liggéey la, et que suñu borom may na ko dara ci showbiz. Loolu moo tax ma dénk ko samay léegi, parce que mu yow mënoo di dugg ci showbiz te amoo ku la gën a xam milieu bi, ku la mën a gunge. Te moom Yàlla dafa def moom laa xam. Voilà, mu ya yeggali ma, jàppale ma ci sama yoon. Noonu la demee. Te ba tey jii nii man ak moom ñu ngi ci jàmm ak salaam.
Moo lay manager ba léegi nii?
Voilà, gisuma lu tax ma koy bàyyi wala ma koy wor.
D'accord, Babs Diaspora ba léegi mooy sa manager.
Waaw.
D'accord. Soxu Bébé, bi nañ ci yow bu baax ci entretien bi nga ñu accordé. Merci beaucoup. Feeling Dakar ak People 221 yëpp ñu ngi lay gërëm. Bàyyi la rek nga tàggatoo.
Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm bépp téléspectateur boo xamante ne moo toogoon di ma seetaan. Yàlla na ñëpp am jàmm. Merci beaucoup.
D'accord, merci beaucoup à toi aussi. Ñu ngi lay encourager, di la ñaanal aussi carrière bu brillant. Soxu Bébé di artiste chanteuse, doon koo xam ne wax daan ko tout à l'heure, nañu ko bàyyi xel parce que actuellement elle est de retour ci musique sénégalaise te mi ngi wàcc des choses importantes. Merci à tous ces Sénégalais qui nous suivaient depuis le début. Maintenant il est temps de donner du temps aux autres paradigmes en tendance. Je vous conseille de vous abonner sur ces deux sites internet yi nga xam ne ils font partie des meilleurs ci wàllum actualité sénégalaise, muy People 221 ak Feeling Dakar. Ciao à toutes et à tous, merci.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.